Alaaji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye mbas mi le, ah, lan moo ciy pexe? Le Soleil yéene kaay ne en tout cas heure yi couvre-feu de, waaw, président Macky Sall kon nee nañ leen ko maintenir, du changé de, 8 heures ci guddi, 6 heures du matin. Les ko yéene kaay ne te moo ni imaam yi de ak ulema yi, waaw, daal dinañuy sàkku na ñuy indi ci ay coppite de, waaye président Macky Sall nee na déedéet, horaire couvre-feu ba fa mu nekkoon lay nekk ba léegi ni lée. Président Macky Sall yemu ca, ndaxte de d'accord na ñu defar ay masques yoo xam ne kon ci dëkk bi lañ koy defee ni lée, waaye sol gi moom, ah, na ñëpp sol nag laa la wax. Critique yéene kaay ne en tout cas doomu jàngoro ja de jaare ko ci communautaire ya ma ngay gën a yaatu de, ma ngay gën a yaatu de. Laaste waa Tiwaawoon de, waaw, nee nañ coppe doomu jàngoro ja maar day taali. Vox Populi ne dëgg la, dama ne la cas particulier la communautaire bi, ah, amul fenn laa la wax. Benn marchand ambulant ci boppam kon moo jëlee doomu jàngoro ja ci Touba ge daal di koy indi ca Tiwaawoon. Laa ilaaha illallaah. Waa ji kat 6000 la fay benn borom Jakarta, mu daal di koy indi Tiwaawoon, jaar ci suuf si Bambey ak Tuubaatul. Maa la ko wax, lu tolloo 14 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon laale nañoo ak moom de, waaw, daal di nañ leen ber. Allahu akbar. Yéene kaa gi ne ma ne la am na benn taalibe boo xam ne tam xool nañ ko dee ca Thiès, ah, daa positif. Laa ilaaha illallaah. Ginnaaw bañ ko defalee ñetti test. 24 heures yéene kaay ne juróom-ñetti cas communautaire yu bees démb la. Jàngoro ju ni muy tasaaroo ni lée, carte gaa ngay leer. Professeur Moussa Seydi, ah, nee na xanaa xamoon leen ne benn cas communautaire, waaw, moo gën a garaaw, gën a dangereux fop junni ci ay cas contact. Waaw, ñooñu kat xam nañ fan lañ ko jëlee, waaye communautaire. Professeur Moussa Seydi ci Walfadjri, waaw, nee na tollooguñu nag fu ñuy fatee nit ñi, waxtu woowee moom ñëwagul, ndax jàngoro ji ba léegi ni lée tolloogul fu ñu naan mënatuñ ci dara, incontrôlable, tollooguñu foofee. Professeur Moussa Seydi yemu ca, ndaxte waa ji nee na lu jëm nag ci wàllum solo masque yi lée, buñ ci ëppal nag, buñ ci ëppal, parce que doomu aadama bu dee da ngaa nekk sa biir oto yow kese, boo takkulee masque tam loolee mënu laa def dara, mënu laa gaañ yow kese sa biir oto, wala bu dee yow rek yow yaay daw yi entraînement yow kese, boo takkulee masque tam mënu laa def dara. Libération yéene kaay ne en tout cas cas communautaire yi ca Thiès ak ca Tivaouane de, waaw, waaye lii jeex na xol waay, jeex na xol waay, révoltant tayef la de. En tout cas Sénégal de, waaw, ci ñetti fanu yàlla, lu tolloog 102 ci ñoo xam ne kon am nañu jàngoro ji de, 13 ay cas communautaire. La ilaha illallah, ci 72 heures. Laaste en tout cas ca Ziguinchor de, waaw, professeur Moussa Seydi xam nga la lay naqarlu, ah, ñàkk jumtukaay yi nga xam ne kon waa kër docteur daal dinañ koy ñàkk ngir jublu na ci ñii nga xam ne kon dañoo corona. Grand place de, te gis nga doomu jàngoro ji de, ah, ñaari bërëb daal la def léegi waxtaanukaay, entreprise yi ak hôpital yi. Maar day taali, waaw, parce que hôpitalu Thiaroye bee benn marchand ambulant de moo fa yóbbu jàngoro ja, moo leen wàll de, wàll na fa ñetti nit laa la wax, ak daanaka fukk yoo xam ne xel daa tey ca ñoom. Waaye nag kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite hôpital ba de, seen yaacaaral moo indi lii lépp. Société bi ñu naan Sempa, waaw, am na ñaar ñu fa corona. La ilaha illallah. Dama ne la Sempa kay tëj na ay buntam. Le Quotidien yéene kaay ne ñii nga xam ne dañ leen di quarantaine de, confinement bi ci hôtel yi problème la de, ñay liggéey foofu ngir jublu ci ñi feebar bari wuñu, personnel insuffisant. Waaw, ñeenti doomu aadama ngay gis ci ay téeméeri téeméeri néeg, personnel hôtel ba ñu génnee leen ca dispositif ba. Yooyu samba, waaw, Le Témoin yéene kaay ne te gis nga hôtel yi de, waaw, wutum client maar day taali, astafurlah, wutum ay malade de lañ nekkee nii de, parce que malade bu ñu indi ci hôtel 10,000 ngay fay nuitée malade bu ne. Waaw, hôtel yi fi mu nekk nii ci wutum malade lañ ne de. Termine yéene kaay ne gis nga doomu jàngoro ji, waaw, fa mu waroon jaar sax jaaratu fa léegi, day fëx barrière yi di dem, ndax gars yi respecté wuñ couvre-feu bi, ña ngay tukki di jaar ci suuf si jëli Jakarta, mbedd yaa ngi fees del. Yéeni kaay yi dee média gi ne en tout cas coronavirus yi day, waaw, ay téeméeri téeméeri commerçant léegi ay chômage lañ, jaayatuñ di. Direct News de en tout cas démb ci alxames ji de 37 ci ay cas yu bees. Sénégal kay léegi, waaw, mi ngi ci 478, 479 cas. La ilaha illallah. Vox Populi ne 112 ci ñeenti fan, juróom benn ci ay doomu aadama ñoo ca dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Walf Fadjri ne koppar gi nga xam ne taxawal nañ ko dee, fond Covid 19 ba, waaw, njabootug fay fay ak sàll sàll gi, waaw, ña nga ci digg xolu 1000 milliards yaa. Eh way samba, waaw, Macky Sall kay diggante goro ba Mansour Faye, Ndiogou Diouf a ko représenté ca comité ba ak rakam ji di Aliou Sall, général François Ndiaye leen di gunge goro ba ak rak ba. Réew mi quotidien ne waaye koor gee corona ji lee, waaw, sénégalais de tiit nañu de lool. Birahim Seck Forum Civil kay ci 24 heures moo tiit, ndax Birahim Seck de nee na na mbir mi leer, transparence rek na leer, li leer ba leer. La témoin yéene kay nee na Macky Sall de defati na erreur de te ñii nga xam ne kon da leen a fal ca comité ba, Macky def na erreur, te erreur nag bu xasee ba am rek am na, kon erreur la, erreur la. Adama Gaye ne waaw, moom journaliste, waaw, parce que nee na gis nga Macky Sall mi lée moo jox contrat scandaleux doomam la ko jox.
Yaa jum wala maa jum? Looloo am. Macky Sall jëlaat contrat yooyee joxati ay xaritu libaneem, bokk na ci Eric ak Samir Bourgi ak Hachem ak Zeytan. Adama Gaye wax du samay kàddu de. L'Observateur de lam wax mooy nee na nañ leen def attention ci gel hydroalcoolique bi lée, ndox mi ñuy raxasoo. Maa la ko wax, ndax mën naa soppi mën niwu góor maar day taali. Ndox mi di génn ci góor, ngeen baal ma, gel hydroalcoolique bi lée mën na koo soppi de, maar day taali. Gel boobee mën naa yàq sax biiru jigéen bu bees, ay fausse couche lay def laa la wax. Mu waay, évidence yéene kaay ne conseil d'administration bu Sénélec ak personnel ba de ci 187 milliards yu Akilee géet, nee nañu scandale la. Dëgg la, Walf Fadjri daal dinay dikk ak nit na ci Akilee ni muy menacé ay intérêt yu Sénélec yu ngan na sax. Exclusive yéene kaay ne en tout cas day coow la bari na Sénélec, tension bu rëy diggante Maxu ak Biteye, Pape Demba Bitèye, Amadou Matar Cissé. Guerre ba dee kenn takku la ay masque ci ñoom ñaar, maar day taali. Te la leen boole dee mooy Akilee ak Akilee 187 milliards. Milliards yi bari na, billaay du bëree bari ba raw milliards yi ca pétrole ba, mënuñu koo fàtte de. Moo tax suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat yi dañ ko fiy tere. Boo paree mën ne la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.